Bismillahi rahmaani rahim. Téere yooyu ñu doon lim léegi, Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu Sëriñ Moustapha Habsa moo leen def, wala am yeneen xasaay du bind ci xasaay di Sëriñ Tuubaa yi xaada lawoo lawo Maxtaar lawoo, mel ni Nooru Daare ni ak Jaalibatul Maraaxib ak Taysiir ak Kanzul Muhtadin ak Muxaddamatul Xidma ak Muxaddamatul Kubra ak Muxaddamatul Suxra ak yeneen ak yeneen. Téere yooyu yëpp it ak seeni son, ku leen soxla bu dee ci njaareem ak li ko wër, mën ngaa laaj Sëriñ Moustapha Thiam ca gaaraas bu njëkk ba fa la nekk. Mooy ba tey boo demee lépp loo ci soxla, moo xam son bi la, moo xam ci téere yi, dana la ci taxawal bu baax a baax, ndax am na ci pëseef lool. Te moom it lool rek moo ko ci ñor, fas yéene ba liggéey boobu Sëriñ Alaaji Mbàkke liggéey mu gën a tisaaroo ba gën a yaatu, ñëpp mën cee jariñoo. Kon na ko Yàlla doolee fay ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo. Ku bëgg a jokkoo ak moom nag, mën nga koo woo ci numéro téléphone bi muy 77 533 30 18, 77 533 30 18. Mi ngi ci garage bu njëkk bi rek. Ba tey bu fekkee ci Touba la ak li ko wër, am na ku naa Sëriñ Mortale Jóob, mi ngi ci wetu jumaa ji kër Sëriñ Ibra Xujja. Moom it ba tey pas-pas boobu la ci am ak taxawaay bu sell boobu ci fas yéene ba liggéey boobu gën a tisaaroo. Moom it ba tey ku bëgg a jokkoo ak moom mën ngaa woote ci numéro téléphone bi muy 77 648 61 52, 77 548 61 52. Moom it ba tey am na ci taxawaay bu rafet, yal na ko Sëriñ Tuubaa fay xaada lahoo lahu maxtaara lahoo lu kawe njortam. Kon nag ñu ñëw ci waxtaan wu njëkk wi. Sëriñ Xamsatu Jaxate am na bis ca Jolof, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo jox ko am mbind ni ko toogal ci buntu xayma bi. Mu toog fa ab diir, sëriñ bi woo ko mu ñëw ci biir xayma bi. Bi mu duggee fekk ci biir naar bu am daraja, xees lool, sikkim bi gudd lool, mu rafet lool. Sëriñ bi ni ko nuyul kii, mu nuyu ko. Sëriñ bi ni ko mën ngaa dellu. Mu dellu ab diir, sëriñ bi woowaat ko mu dikk, fekku fa naar ba, te xayma bi benn buntu la am te fa la toogoon, te it kenn romb ko fa. Mu xaw a jaaxle. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaaraloo ni ko xam nga ki nga fi fekkoon ko mu? Mu ni ko déedéet Mbàkke. Sëriñ bi ni ko Seyduna Hamzatu la radiyallahu taala anhu. Dama ko soxla woon woo ko, li ma ko doon doye nag mooy dama bëggoon bépp daraja boo xam ni amee woon na ko ci xare bu mu masa xare mu jox la lépp, te nangul na ma ko. Kon nag du ñàkk nattu ya ko gaaroon am bu la ci gaar. Siiw na. Yal nañu Yàlla gën a dimbale ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo te ànd ak yar, ndax liggéeyal ko murit bi mën na cee amee lépp, waaye ñu xam ni sëriñ bi kenn mënta ànd ak moom ku dul boroomi yar. Bokk na ci ay yar yam fa mu la yamloo ak taqoo la mu lay tànnal ci waxtu wu nekk. Ndax bu ñu seetee Sëriñ Amsatu, yal na Yàlla yokki leeram, bi sëriñ bi jógee ci géej gi bokk na ca la maam Ceerno wax sëriñ bi, ñi nga ma boole loon moom laa ci gën a am yaakaar. Ba tey war nañoo xam ni jëmm yi faatu danañu mën a ñëwaat àdduna bu wér. Wala taxsibanna lasina xutuloo fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yursaxuun. Ba tey ci biir nettali bi da nga ci xam bu wér màggu sëriñ bi, ndax gis nga ni daa wax ni dama ko soxla woo ko. Kon saxaaba yépp radiallahu taala anhum noonu nii lañu mel ci moom. Xëy na li tax mu woo Sayyiduna Hamsatu radiallahu taala anhu mooy li ñu nuroo aw tur. Ba tey ci loolu ngay gën a xamee nettali boobee muy wax ni fu ñuy jànge xasidaam yi ma nga ca seen biir, ndax gis nga Sayyiduna Hamsatu ni mu teewe fii te génn àdduna lu mat 1000 at wala alam. Ñu ñëw ci nettali ñaareel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo ca Jolof. Am na bis muy bind dégg ay fas di yëngatu, mu ni loolu lu mu? Ñu wax ko ko, mu ni man daal jaaxle naa, koo xam ni takkatut tukkeetut, te fu waay defare aw naaru góoram ba mu suur mu war andi, te saa boroom it xamalaguma nu ma leen di def. Daa di wax Sëriñ Amsatu nañu leen yeew ci biti. Ba ñu leen yeewee ñu nekk fa ab diir, dagg gédd ya daw ñëw di wër kër gi. Sëriñ bi génn ni ana loolu lu mu? Ñu ni ko naari góor yi la. Mu ni man de jaaxle naa, koo xam ni takkatut tukkeetut, te fu waay defare aw naaru góoram ba mu suur andi, te saa boroom it xamaluguma nu ma leen di def. Xaalal ma laaj saa boroom seen mbir. Nes tuut mu ni saa boroom nee na ma naaru góor yii da cee am wow daa bokk ca naaru góor ya ñu joxeeloon soxna si.
Nee na moom la ma tàmbulee fay ak waruwaay yu bari yu ñëwagul. Siiw na. Lépp loo gis wala nga dégg ko am na sabab, am na lu muy xamle. Loolu yi nag moo tax ñi xam Yàlla subhaanahu wa taala foo leen fekk dañuy fees dell ak i xalaat, ndax sunu boroom daa barile ba noppi xereñ. Képp ku mu tàmbalee wan ak xereñam nag foo tollu waaru ngay dëkke. Ba tey jépp jëf ju sell day am ak fay ci àdduna, amaat ak fay ëllëg. Su ko defee sunu boroom mbiram yépp da leen a wutal ay ab, moo tax lu mu lay fay ci àdduna bu fa saw fan àggul da koy fay koo xam ni ci yow la bokk. Moo tax wolof yi di wax naan liggéeyum ndey añu doom. Ba tey jige gi sëriñ bi jige boroomam da nga ko déggee ci waxtaan wii, ndax gis nga ni da koo laaj boroomam léegi mu tontu ko léegi. Kon war nañoo xam ni li ñu nekk Yàlla sunu boroom xam na ko, mi ngi koy gis, wala alam. Ñu ñëw ci nettali ñetteel bi. Am na ca mag ña koo xam ni daa am ku ñëwoon ci moom ni ko dama laa jébbal sama bopp. Mu ni ko nañ dem ba ca Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaraloo. Ba mu ko leeralee sëriñ bi ni ko loolu wolof yi di wax naan ku yàgg ci pind baag fekk la fa, noonu la deme. Daa di ni jox naa ndigal képp koo xam ni nit ñëwati na ci moom ni ko dama lay jox sama bopp ngir man mii nga nangul ko ko. Ni ko diw, mu ni ko Mbàkke. Sëriñ bi ni ko leen rekk laa bëgg ngeen dimbalee ma ko. Rikk waay yoon wu ma leen teg na ngeen leen ciy teg. Ñetti yoon la ko wax, siiw na. Sunu boroom subhaanahu wa taala daa doonul ku ñuy gis ci ay bët. Moo tax boo koy jox sa bopp faaw nga am ko koy seedeloo ku la doy. Su ko defee taalibe bi war nay xool ku ko doy ci yoonu Yàlla, koo xam ne ay atam mat na, ab yaram mat na, xam-xamam mat na. Bari na looy gis lool ak manki te li ko waral at ya moo matul, wala xam-xam ba moo matul, wala yar ba moo matul. Moo tax ku ko man del jébbalu ci ku am 40 at, koo xam ne xam na bu wér li sëriñ bi bind ci xam-xam lépp. Ndax li Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo bind mooy xam-xamu diine bi mënta ñàkk, ba noppi di ca def kem kàttan, ànd ak yar bu mat lool. Ndax ku amul yar ak lu mu bari bari xam-xam ku ànd ak moom doo àgg ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo mukk. Bu loolu jàllee sëriñ bi gis nañu li mu teg ci waxtaan wi te mooy li mu digal sëriñ si. Ndax sëriñ bu ne war naa xam ni taalibe bi jébbalu ngir Yàlla gënu koo xam àdduna. Su ko defee mu koy bañ a jëmale ci lu bokkut ak Yàlla subhaanahu wa taala, di ko wax bëggug Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ci lépp, bañ a wane génn féete kaw bu mu ko féete kaw wala alam. Ñu ci nettalim ñeenteel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mas naa jox sëriñ Rijaal Sekk ñaari dàll ni ko bokkal benn bi mu bokk ko. Sëriñ bi yëkkati ba ca des ni ko yóotu ko te bu bee wadd. Mu xam xel su yëkkatee loxoom bee wadd. Sëriñ bi ni ko noonu laa demeek àdduna. Kenn mënta gën a misaal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo. Waaye lan mooy àdduna? Àdduna mooy li nekk diggante asamaan ak suuf. Loo ci bëgg te Yàlla taxul bëgg nga àdduna. Su ko defee sunu boroom nag bëggul ku koy bokkaale ak lenn. Loo ko gën a wéetal di ko gën a jige. Fi mu ne bu ñu xoolee sunu boroom li mu wax wattaxasallaahu Ibrahima xalila, li ko waral mooy wéetal gi. Sëriñ bi itam loolu moo tax yëmut ak kenn ci Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Loolu moo waral mu mën a dem ba dëkkaaleek moom. Ba tey ñun murid yii ku ne fa mu toll ci kennal Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar lahu fa la ab cëram ci moom di toll. Am na ñoo xam ni ci murid yi dañuy dem ci loolu ba duñ laal lenn lu jëmul ci sëriñ bi wala lu jóge ci moom. Yu mel noonu nag nekkul wërteef ci kenn, waaye lu ne daa am yoon, am na cër ak daraja yoo xam ni rëy na rëy goo xam ni woor ak julli kese du ko mën a maye wala alam. Ñoo ci nettali juróomeel bi, am na koo xam ni bi mu jébbuloo ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu da koo tariloo faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Mu tari ko. Sëriñ bi ni ko loolu sunu borooma ma ci tane, li mu ci mën a muñ mënuma ko cee muñ. Bokkaale googu la koy junj di ko xamal ni sunu boroom moom mën nga koo bokkaale du tax mu génn ci yow, ndax moo bind ñépp, moom ñépp, bari ay melo lool, bari ay mbindeef lool. Moom sëriñ bi nag képp ku ko boole ak lenn mu bàyyi la ak loola li fi ak tuuboo ko, ndax fi mu aw rek fi la ñu bëgg a jaarale. Ku ko nangul dem, ku ko deful itam tooñoo ko, sa bopp ngay tooñ, ndax moom àgg na ba noppi. Walaw alam.